Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahabatihi al awfiya wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi liqa. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mën a nekk rek ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla rek, di sant Yàlla mi ñu sant nañ ko ragal dëggi dëggi ragal, sant ñu bu ñu dee mukk lu dul ba nekk nañ di jullit. Moom moomu bind ñu ñun ñépp, ñu soqee ko ci benn bakkan, muy suñ maam Aadama, mu soqi ca Sayyidatuna Hawa, soqee ca ñoom ñaar ñooña, koo fi gisati rek muy nit. Sant ñu moom mooma ñi yel ñi lentalante ci aw turam, ñu taxawee bokk gi Yàlla boole ñu. Digal nañu nañ ko ragal tey wax wax ju jub, kon de dana yéwénal suñ mbir yëpp, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Te moom daal képp ku ko topp, topp yonantoom bi rek, da nga texe. Li gën a dëggu ci wax yëpp mooy téeréeb Yàlla bi di Alquran. Mbooleem njub yi, bu ci gën mooy njubu yonantu bi. Mbir yëpp yi ci gën a bon, yi ci gën a bon mooy yuñ sos ya. Lépp luñ sos lu amul sëslaay ci sariya di rey sunna, bidaa la. Bépp bidaa sànkote la, bépp sànkote borom safara la ko jëmee. Alquran laa bëgg a saf ak yow mi may déglu, mi nga xam ne lottal gi mu lottal jaami Yàlla yi ci lépp la. Lottal nañu ñun mbooleem mbindeefi Yàlla yi ci mbiram bind gi Yàlla bind akwaan yi, liñ ci mën a gis ak luñ mënta gis yëpp, bind ga rek ak lottal la. Alquran ñëw nettali ko ci nettalin wu lottale, ak bind ak doomu aadama, ak bind gi bind gàncax yi ni ko Alquran nettalee ak lottal la, ak bind gi bind njanaaw yi ak yent yent yi ci suuf yi ak mala yi, animaux yi. Waaye solo gi muy solo lu fàddu, loolu ak lottal la. Waaye nag tashriya gi mu def, muy yoonal gi, rëdd yoonu sariya ci nu ñuy wéetalee Yàlla, nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy joxee asaka, nu ñuy ajee, xamul mel ni xel mu mën a rëdd loola ak ni ko Alquran nettalee ku dul Yàlla rek mi bàyyee ko. Alquran lottal na ñépp ci teg gi mu teg iqtisaadiya, muy mbiram économie. Wallahi ku ci jël njàngaleem Alquran doo ñàkk, doo am benn jafe-jafe. La ci Alquran wax, mbooleem yi seen xam-xam màcc ci wàllu économique Seen xel xeggagut ca loola. Luñ foo ne trouvé nañ ko rek, fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg. Alquran a man ñëpp ci iqtisaad. Waaye tamit mbiram lekk yi, nam gën a sellee, nam gën a amee vitamine, ak dañ koy war a lekkee, ak jamono dañ koy lekk, lu ci médecine avancé avancé ba foo ne wax na dara rek, fekk alquran waxoon na ko bu yàgg. Waaye protection tamit, protéger sa bopp balaa yenn jàngoro yeeg musiba yi yegg fi ci yow, muy wiqaaya, li ci alquran xam wax ko ci ba tey lottal na sax médecin yi. Waaye nag mbiram médecine, li ci alquran wax ak lim ci trouvé, kenn mësu ko gis. Mbiram luxa nag, boo seetee baat yi alquran, niroo gi ak xuute gi dafa lay yéem. Kon daal alquran nekkut téere bu lottal mbindeef yi ci benn façon, déedéet. Téere bu lottal mbindeef yi yépp la, ci façon yépp rek. Baraas boo ca jël, boo ko toppee rek, ak bu mën a doon, da nga foo ne yow man nga ca dara, xam nga ca dara rek, fekk na alquran nag sa kanam taxaw di la xaar. Loo daw daw ba foo ne trouvé nga lu bees rek, fekk alquran waxoon na ko bu yàgg. Moom daal lu wér te wóor daal mooy lim ne rek: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid rek mooy wax ja. Danaa leen wan samay kawtéef ci gox yi, bu ngeen ko xoolee gis ko, bu ngeen ko dégloo dégg ko, bu ngeen ko làmbee daj ko. Danaa leen wan samay miracle ci seen bopp, ci bind gi ma leen bind ak seen taxawaay ak na ngeen mel ak seen jëflante ak seeni xel ak seeni lépp, ba ngeen yëg ne man Yàlla rek may Yàlla. Waay waay, loolu mu ngi ko suratu Fusila aayaab 53. Su ko defee nag alquran mi le, buur bi ko andee jërëxéem, di buur bi nga xam ne moo feeñal kawtéefam yi ci mbindeefam yi, moo tegtale ak màggaayam ci li mu keree, moo ñu xamal màggaayam ga, waaye moo ñaax mbooleem jaamam yi nañu settantal ay kawtéefam, feeñal kartanam ci tabax ak ci mabbu, feeñal kartanam ci defar ak ci yàq. Moo tax mu ne unzuru maada fi samawati wal ard, wallahi xool leen ngeen gëstu ji li ma leen dëxëñal ci juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf. Loola ma nga ca suratu Yunus aayaab 101. Moo tax daal texe na ku settantal, waaye tamit mucc na képp kuy xalaat, waaye at mi na képp koo xam ne xuus nga xéexée ci géej gi xam-xame alquran yile di ca féey, kooka daal am na gañmaa bu mag a mag a mag a mag. Waaye nag bu Yàlla ne unzuru maada fi samawati wal ard, dafa bëgg a wax ne yaa arbaabal xaflati uzkuru wa yaa ahlal iraadi uxduru. Waaye waaye yéen ñi nga xam ne yéenay borom ak sàggan, fàttaliku leen. Yéen ñi borom ak dëddu, teewlu leen te ngeen teewlu seen borom. Yéen ñi sàgganee xéewali Yàlla yi, sant leen. Yéen ñi nuur ci seen bànneex, moytandiku leen ko te ngeen muñ te xam ne àdduna pont la bu naqaree traversé. Kon nag na ngeen ko jéggi. Su ko defee, su ngeen ko jéggee rek, Yàlla mën na leen a dimbale ci lu bari. Alquran mi ngay waaree di feeñal ak fàttali ci yéen. Moo tax mu ne fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Yow yan yow yonantu bi, waaral nit ñi ta nga teg waarate wa ci alquran, waaye nag ka cay mën a jariñu mooy képp ku ragal su may tëkku. Bokk na ci waaree alquran yi le ruyal weñ. Weñ ni mu dëgëree, aayaat yoo xam ne mi ngi ci, boo ko jàngee mën naa ruyal sa weñ ak xol googa noona. Ndax waa rek alquran dafay ruyal weñ. Ay dégg yu bees mi ngi ci yoo xam ne jamono ju nekk nga mën ko caa gendeeku. Walil fuhumi fiihi kullu laxzatin mi ngi ci zajrun jadid. Waaye tamit walil qulubi nayra kulla yawmin bihi iidun gayra an al gaafila yatluuhu wala yastafid. Fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi. Kon nag alquran a ngoog, mën na laa jural ay dégg yu bees.
Yu lay jural ak jàjjeeku ci jamono june. Mën naa leeral sa xol bu tilim bile sooy teewlu tëkku Yàlla ya ca ne. Ki sàggan nag mën na di ko jàng waaye du ca jëriñu. Quraan daal day nooyal xol yi. Alquran mii nga xam ne Yàllaa ngi wax sax, suñ ko tegoon ci kaw doj yi sax mu mokk. Law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthal nadribuha linnaas. Kon loolu jar na bàyyi xel. Alquran mi lee ala kulli haal téere la bopp. Yàlla nañu ko Yàlla yenki wal ñu dégg ko nam ko yenki welee woon gaa yu baax ya, xee ñu ci téeréem bile nam ca xeexee woon gaa yu tedd yu sell ya. Bu ko defee nag, ndax ñu dugg ci la saa'ir ba waxoon: yaa munsilal ayaati wal furqaani bayni wa baynaka xurmatul qur'aani. Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Téere la boo xam ne nag boo ko settantalee xamul lenn luy science di trouver rek mu wér lu dul ba alquran tuddoon na ko bu yàgga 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 yàgg. Luy cosaanal suuf, cosaanal asamaan ak suuf ak teqalikoo giñ teqalikoo, benn taqut ci sa morom. Bi science demee ba trouver loola, foo ne trouver na dara, nekk alquran waxoon na ko bu yàgg ne awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan, waaye na fa fataxnaahuma wa jaalna min almaai kulla shay'in hayyin afala yuminuuna. Bu njëkk ba suuf ak asamaan dañoo kole woon taqaloo, Yàlla teqale leen, amatul benn bu ci kolewu ca moromam. Benn bu ci nekk rek danga fat ci wali sa morom. Fekk na booba asamaan cosaanam saxaar la woon, asamaan dafa taqaloo woon ak suuf, Yàlla toj bul bi teqale leen. Moo tax loola bu ñu demee tey, tabaarakallaahu, benn boroom xam-xam bu Amérique dem ba trouver loola, foo ne wax na dara, ñu ne ko toppal file, andi woo lu bees lii ngay wax bi ko alquran waxee ak léegi kenn xamut kañ la woon. Moo tax kon bi ba mu toogee naan hal sami'ta an nadriyati darbati alkawniyati alkubra, foo ne wax na dara, ak wakalatul fadaai al amerikiyati naasan takshifu zahirata duxaani alkawniyi baada itlaaqiha lil markabati al fadaiyati kuubi. Ñu ne ko loolu de bi ko alquran waxee léegi ay téeméeri téeméeri seekal la, waxoo fi tus, ay seekal yi seekal, maanaam ay téeméeri téeméeri xat la. Moo tax ulamaawu falaki yu na yi dañuy wax sosoo kawnu bi li ko doree ci 7 milliards ci ay xat jëm ba ci 13 milliards ci ay xat. Jàpp loolu ci idaaratu tayraan ak fadaayil amérikiyati, waaye fekk na bi alquran di wax loola ak di ko wax kenn xamut kañ la woon. Kon awalam yara lazina kafaru anna samawati wal arda kaanataa ratqan fa fataxnaahuma wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayyin Afalaa yuminuuna moo jiitu loolu ñuy bëgg a wax. Waaye tamit bi alquran di wax ne summa stawaa ila samaa'i wa hiya duxaanun fa qaala laha wa lil ardi itiyaa tawan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iina, suratu Fusilat aaya 11. Kon bu ñu demee ba saxal duxaaniyatul ard, duxaaniyatu sama, ñoom njëkk Yàlla di bind juróom-ñaari asamaan ak suuf yi, fekk na alquran tuddoon na maarifil insaaniya yooyu yépp ci wasfu boo xam ne lu yéeme yéeme la, lu ëpp 1400 ci summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun. Kon mënuñoo indi lu bees lu ñu mën a trouver lu dul ba alquran tuddoon na ko ci lu mën a doon ci wàllu science. Moo tax docteur Roger bokk na ci borom xam-xam yi gën a màgg ci Amérique ci wàllu falak, ba muy wax loolu ñu ne ko toppal fi de, lii ngay wax lépp alquran waxoon na ko bu yàgg. Laajoon nañ Cheikh Abdul Majid Asandaaniyu moo laajoon docteur Farouk Baz cosaanal asamaan ak cosaanal biddiw yi. Mu ne ko hal huwa duxaan, ndax saxar la woon? Mu ne ah, kama qaala summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun. Docteur Farouk Baas wax ko ne ko suñu wàccee ci weer wi tabaarakallaahu ba vérifier biddiw yeeg la ca aju, danañ gis ne daal loolu ngeen wax lu wér a wér la, waaye xamuñu woon ne alquran waxoon na ko bu yàgg yàgg. Ibnu Abbas noonu la ko indee tamit ci tafsiram ba, wax ko cosaanal asamaan ak suuf. Waaye tamit bi alquran di wax asamaan ittisaau samaa yi, asamaan ni muy gën di yàqalikoo di gën di yaatu, ñoom ñi dem alhamdulilah ba jamono gi ñuy door di wax loolu, naan asamaan si dafa yàqalikoo li ci am waxay topp leen fële li ko alquran wax yàgg na. Wa samaa banaynaha bi aydin wa inna la muusiuna, loolu yàgg na di suratu Zaariyaat aya 47, boo demee danga ko ci fekk. Wala alhamdulilah ñu ngi jéggalu soj mi rek. Kon nag Yàllaa ngoog lii science jàpp ne da ko trouvé muy lu bees, ba ko alquran waxee lu yàgga yàgga yàgg la. Yàlla ñu Yàlla fayal boppam, fayal ñu yonantu bi, Yàlla déggaloo ñu tamit alquran, ndax mi ngi xam le ne asamaan dafa nekkoon lu ñuul kukk lëndëm. Mu ne asamaan nekk lu ñuy leeral ci bëccëg yi, jàpp ne li koy leeral ñoom ñu foo ne hal tuniru nujum as-sama, ndax biddiw yi ñooy leeral asamaan, ak li Alquran wa axtasha laylaha. Docteur Rogis mooy wax ci ñuul ak asamaan ji ak lëndëmam gi. Ba muy wax loolu di ko posé question, fekk Yàlla waxoon na ca bu yàgg: a antum ashaddu xalqan ami samaau banaaha rafaa samkaha fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duhaaha. Kon settantalal baatab wa axtasha, wa axtasha moo oxtasal te mooy lëndëmal laylaha guddeem ga, maanaam anna li samaai laylan xaasan yaxtalifu an laylil ardi. Mu mel ni asamaan dafa am guddi boppam gum jagoo gu wuteeg guddeeg suuf. Lu tax mu andi baatab axtasa, maanaam buy tegtale maanaam aslama Raghma anna kullan minhuma yadullu ala al islam, yaani maana aslama. Su ko defee nag bañ waxee loolu, déglu li sa borom xam-xam yi wax, mu ne science dafa trouvé ne asamaan dafa am guddeeg boppam, lëndëm ak boppam, gu wuteeg guddi gi ñuy dund ñun buñ nekkee ci kaw suuf. Ñu naan tey dafa lëndëm, boo demoon ba ci biir asamaan ngay door a xam ne yaa ngi door a dugg ci lëndëm. Lëndëm nga nekk foofa ak lëndëm gi nekk fii ñuy dund duñu benn. Moo tax Yàlla ba mu tuddee mu ne rafaa samkaha fa sawaaha, ne wa axtasha laylaha, jël guddi ga moo lëndëmal guddeem ga. Guddi googa nag di asamaan lëndëmam ga bokkut ak lëndëm giñ xam ñu koy dund fii ci kaw suuf, googa du moromam. Moo tax baatam axtasha moom la appliqué. Su ko defee tamit wa axraja duhaaha, comme ni nga xamee tamit fii bëccëg ci suuf si dafa am leer ak boppam gu wuteeg bëccëg leeram nga nekk ca kaw asamaan. Kon loolu nag boroom xam-xam yi américain ñoo demoon ba trouvé loola, kon trouvé nañ lu bees ne ah ndeke guddi gi nekk ci kaw asamaan lëndamaay googa bokkut ak guddi gi nekk ci biir suuf, ci kaw suuf fii. Lëndamaay gi googu moo ko gën a foor, gën koo tar, gën koo ñuul, gën koo kukk lu ëpp ay 100 000 yoon. Foo ne wax nañ dara, mu ne topp leen fi de. Loolu bi ko alquran waxee léegi ëpp na 1000 at ak lu teg, te ci ñetti baat rek la ko réglé. Wa axtasha laylaha rek, ñaari baat rek sax la, ñaari baat rek, fekk na waxoon na ko bu yàgg. Kon nag docteur Rogis mi nga xam ne xam-xamam dafa wàcc màcc ci wàllu fëlëk, bañ ko waxee ne loolu dafa mujj yéemu ci Yàlla, xam ne daal dëgg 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 Yàlla rek mooy Yàlla. Waaye tamit asamaan yi nekk gi nekk di juróom-ñaar, ndax hal hunaaka xaqan sab'u samaawaat, asamaan ndax juróom-ñaar lañ, te loolu la Yàlla tudd. Léegi nag science dafa dem ba trouvé ne asamaan yi juróom-ñaar lañ. Ñoom bañ ko trouvé sax yàggut. Docteur Rubis ne ko trouvé ci la bokk. Mu foo ne ah ndeke asamaan duñ benn, ñaar, ñett ba juróom-ñaar la. Mu foo ne indi na xam-xam bu bees. Ñu ne ko toppal fi de bi ko alquran waxee ne asamaan yi juróom-ñaar la ak léegi xëpp na maanaam 1000 at ak lu teg. Ne wa laqad xalaqnaa fawqakum sab'a taraa'iqa wa ma kunna anil xalqi gaafiliina. Waxaat ne alladi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqa maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farji'il basara hal tara min futurin, suratul mulki aaya 3. Ak ba muy wax ne alam taraw kayfa xalaqa allaahu sab'a samaawatin tibaaqa, kañ la? Wa banaynaa fawqakum sab'an shidaadan. Lii lépp Yàlla nga koy tudd ci téeréem bi di tekki ne asamaan yi juróom-ñaar lañ. Kon yéen trouvé gu leen dara lu bees yi, da ngeen a tardé. Bu ngeen jàngoon alquran da ngeen teel a xam loola. Boo demoon ci xale yi nàmp sax ci lislaam xam nañ ne asamaan yi juróom-ñaar lañ, te dara xamu leen ko lu alquran. Kon trouvé leen dara lu bees. Waaye tamit ñi dem ba trouvé ne asamaau zaatu raja'i, asamaan dafay delluti. Tuddee nañ ko asamaan ci alquran ci tur wi le ak lan lay delluti. Xam nga tey science dafa dem ba trouvé ne boo demoon ba ca kaw nga sànni, suuf si dafa amee acier, li nga sànni suuf si moo koy xëcc. Waaye nag bu demoon ba gën a jege asamaan, asamaan ci muy mujj xëcc loola nga aj nga sànni woon. Waaye fekk yaa ngi koy sànni mu mën a dellu si rek, fekk na suuf dafa am jaasi bi moo koy xëcc. Ñoom nag bañ foogee ne xam wax loolu foog di nga trouvé lu bees, ñu ne topp leen fi la bi alquran di wax ne wasamaa'i zaati raj'i, dafa yàgg di raj'i gi nag mufassiruuna yu njëkk yi ñu ngi koy fijjee taw, taw bi maanaam muy niir yi nga xam ne moo ëmb taw bi. Xam-xam bu bees bi feex ne zaati raj'i ay turji'u Buxaarul maa i mataran, mooy ne coolool gi, coolooli ndox mi, ndox mi nekk ci suuf muy géej gi, dafa am ay coolool yuy yéeg ci kaw. Yooya nag buñ demee ba ca kaw mooy mujj soppeeku aw niir, niir woowa mujj soppeeku ab taw. Léegi nag ñoom loolu la demoon ba science trouvé ko, foog ne lu bees la. Ñu ne leen ba ko Alquran waxee ñaari baat rek la, zaati raji la wax. Ay turja'u buxaarul maa'i mataran wa turja'u al ajsaamu bil jaazibiyati al ardiyati wa turja'u al amwaaj. Loolu bi ko Alquran waxee bu yàgg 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 la. Kon wa samaa'i zaati raja'i. Kon dëgg-dëgg Yàlla daal téeréem bile bàyyiwul dara, moo ko waxal boppam. Wallahi ma faratna fil kitaabi min shay. Tamit li Yàlla di wax ne asamaan, ñoom tubaab yi bi ñu yéegee ci asamaan si dañoo fekk mu am taar rafet, Yàlla nga ko taaralee ay biddiw. Ñu dem a dem ba gis yooya ni asamaan rafeteeg biddiw yañ ko caqal, ñu ñëw di ko nettali, bind ci ay téere yu dul jeex. Ñu ne leen topp leen file ba Alquran waxee loola kenn xamul kañ la. Afala yanzuru ila samaayi fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furujin wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Ni Yàlla taaralee suuf si ci ay gàncax yu ca sax, fleur ya couleur ya wuutee, noonu la taaralee asamaan si ci ay biddiw yu rafet a rafet di tàkk. Li ngeen wax foo ne lu bees la, du lu bees. Li ko Alxuraan waxee léegi kenn xamul kañ la, ëpp na 10 seekal. Waaye malakootu samaa yi te mooy yaatu asamaan ak lim ak aflaak yi nekk ci asamaan, ñoom dem nañ ba trouvé ko. Waaye foo ne wax nañ lu bees, fekk bi Alquran di wax ne inna fi ixtilaafi leyli wan nahaari wa ma xalaqa Allahu fi samawati wal ard la ayatin li qawmin yattaquuna, suratu Yunus aaya 6. Kañ la woon? Kenn xamut loolu kañ la ko Yàlla waxoon, mu yàgg lool. Waaye tàggat gi Yàlla tàggat li nekk ci asamaan, tabaarakallaahu, mbooleem lu ca nekk tàggat na ko. Asamaan nekk na ci yu ñu tàggat ñeexal la yow doomu aadama ji, ndax xam nga ne su fekkoon ne génn na li nekk ci asamaan si ci ay njëriñ la tàggat dafa nekk, wallahi li konoon nga xal ko. Xanaa xamoo ne tu taxutoo nag tàggat ak Yàlla ci mbir yi de, yow doo mën a dund ci kaw tiig bi, mais Yàlla la ko tàggatal ba pare nga nekk fii te du la jëriñ te du la wàññi dara. Loolu ñu foogoon ne wax nañ lu bees, waaye fekk ba Yàlla di wax ne wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna, suratu Jaasiya aya 13. Loolu kenn xamul kañ la woon, te loolu ayaat yu bëri yuy tegtale tàggat ak Yàlla ci asamaan ak ya fa ne, ak tàggat ak Yàlla ci suuf seeg lim ëmb. Waaye bu ñu bàyyi woon ak moom mu toroxal ñu, duñ ko mën a dund. Yooya dañ koy trouvé ñoom, fekk na Yàlla waxoon na ko bu yàgg. Waaye tamit asamaan dafa am ay daxaba yu fa dëkk, comme ni biir géej gi amee ay daxaba, jën yaak gaynde géej ak ya ca aju, ni kaw suuf si amee ay daxaba yu ciy dund, fas yeeg xar yeeg bëy yeeg ak rabi àll yi. Loolu tamit science dem na ba trouvé ko, waaye ba mu koy trouvé nag foo ne wax na lu bees, ñu leen topp leen file. Ba ñuy Alquran di jàngal ne am na ay daxaba yu nekk ci asamaan si comme niñ nekkee ci kaw suuf si, yàgg na di. Walillahi yasjudu maa fi samaawaati wa maa fi l ardi, lu mu ca teg min daabatin wal malaayikatu wa hum laa yastakbiruuna, suratu naxli aaya 49. Waaye bu leen foo ne daaba yi fii rek lañ nekk, déedéet di. Ba Yàlla di wax ne wa min ayaatihi xalqu samaawaati wal ard wa maa basa fiihimaa la wax di min daabatin, ba muy jëlum dellu asamaan ak suuf, ñun xam na ay daaba. Wa huwa ala jam'ihim id yashaa'u qadir, suratu shura aaya 29. Waaye ñoom bi ñëwee ci asamaan si gis ne ndeke foofa kat ni àll bi amee ay rabi àll, till yaak badoom yaak gaynde yaak till ñay yaak Noonu la asamaan ci amee ay rab ñu fa dëkk, ay daaba. Ñu foo ne ay ndeke lii ñun buñ demee tey ñu rey waa suuf de, tey ñu indi leen xam-xam buñ xamutoon de, ñu ne topp leen fële. Ba ñu ko alquran waxee léegi xëpp na téeméeri ay téeméeri téeméeri xat ci wallaahi yasjudu maa fi samaawaati maa fil ardi min daabatin. Waaye ba mu ñu wax ne wa min ayati xalqu samawati wal ard wa ma basa fihima min daabatin, kañ la woon? Ñu mujj wedem xam ne alquran kenn du moom, bàyyiwul dara. Kon amul dara lu bàyyi. Moo tax xibaar yi le borom xam-xam yi américain yi ak waa allemand yi bañ ko fi indee foo ne wax nañ lu bees, ñu ne topp leen file. Du ko Yàlla waxee kenn xamul kañ la. Waaye tamit Yàlla ngoog yaa maxsaral jinni wal insi, bañ fi xéegalee tabaarakallaahu dem ba seeti jant bi, ñëw foo ne wax nañ lu dem nañ ci bees bi, dem nañ ci jant bi, dem ci jant bi, lu bees laak lu mel noonu la. Ñu ne alquran ba muy wax ne mën nañoo dem ci jant bi ak bi ak weer wi, kenn xamut kañ la woon. Yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu, mais nag laa tanfusuuna illa bi sultaanin fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, suratu Rahmaan aaya 33. Moo tax kon lii lépp dafay dëggal rek alquran. Kon alquran ñoom tamit dañoo demoon ba trouvé ne asamaan am na ay buntu, ni suuf amee buntu ni la asamaan amee buntu. Ah, ñi foo ne kat wax nañ lu bees mais asamaan kat comme dafa am ay buntu, ñun xamuñ ko woon, mais trouvé nañ ko, ñu ne leen topp leen file. Bi Yàlla di wax ne asamaan dafa am ay buntu kañ la woon? Walaw fatahnaa alayhim baaban min as-samaa'i fa zallu fiihi ya'rujuuna, kañ la woon? La qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun mashuuruna, kañ la woon? Seeti ko suratul hijri aaya 14 ba aaya 15, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye tamit amul lenn lenn luy science di trouvé ba jàpp ne trouvé na ko rek, bu wéree rek dëppoog alquran. Waaye lum trouvé bu wérut boo ko seetee ci alquran doo ko ca fekk, waaye bu wéree rek boo ko seetee ci alquran ala kulli haal fokk maanaam nga fekk ko ca. Alquran bàyyiwut dara. Naka noonu yéeg jëm ci asamaan. Wali ma jaa alquran bi la fi yaxruju, alquran yéeg lay wax. Ñu ne lu tax appliqué wut maanaam baatam yasudu, waaye maanaam yaxruju lay wax buy tudd malaaka yi. Dafa am sew sew bu keneen de. Dem nañ nag ba science trouvé diggante xuruj ak suud, xam ne duñ benn. Wala alquran di wax dafa ne walaw fatahna alayhim baaban mina samaa'i fa zallu fiihi yaxrujuuna, waaye waxut fa zallu fiihi yas'uduuna. Xool loolu. Waxaat tamit ne ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu mina samaa'i wa maa yaxruju, waaye waxut wa maa yas'udu fiiha wa huwa rahimul gafuur, suratu Saba'i aaya 2. Waxaat tamit ne huwa allazi xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin summa stawaa ala al arshi ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu mina samaa'i wa maa ya'ruju fiiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bimaa ta'maluuna basiir. Hadiid aaya 4. Ak ba muy wax ne saala saa'ilun bi azaabin waaqia lil kaafiri laysa lahu daafi' mina llaahi fil ma'aariji. Waxul masaa'id, fil ma'aariji. Ta'ruju al-malaa'ikatu tas'udu, waxul tas'udu de, mais ta'ruju al-malaa'ikatu war ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Suratul Ma'aarij, seeti ko ca aaya 1 ba ca 4. Foofu loolu la appliqué. Loolu lépp di tegtale xereñ ak Yàlla gi ak màggam gi ak kartanam gi. Moo tax docteur Saxluul Najaar mi ngi def benn thèse ci mbiram uruj ak mbiram suud, gis ñaari baat yi bu ñu bokkee firi, waaye gis na ne nekk seen maanaa yi nekkuñu benn. Li uruj attan, suud attanu ko. Uruj moo gën a yaatu, moo gën a sakkan baatab suud. Wa.
Waaye tamit asamaan day wax, asamaan maanaam kàddu, am na kàddu. Bu ko defee mu ne hal tadri maa huwa qawlu samaa, ndax xam nga lan mooy waxi asamaan? Wa min ay shay'in yakunu hadha al qawlu, ak wax ji fan la nekk ci moom? Wa bi ay lugatin huwa, ci ban làng lay waxee? Wa hal ashaara al quran ila qawli sama, ndax alquran wax na dara ci wax gi asamaan di wax? Ah, ñu dem nag ba science trouvé ne asamaan am na kàddu, day wax. Ah, day wax comme yow nit ki ni ngay waxee. Ba mu ko trouvé foo ne wax na dara, ñu ne ko toppal file ba ñu yàllay wax kàddu asamaan kenn xamul kañ la. Qaala rabbi ya'lamu alqawla fi samaai wal ard wa huwa samiu albasir. Seetu ko suratul anbiya yi aaya 4. Kon alquran leeral na nekk ak wax ci asamaan ak ci suuf. Ak wax ci suuf luñ xam la, waaye wax ci asamaan nag foofu ndigal la, foofa nag ndigal la, ci ndigal lay waxee rek. Yàlla nag ku mu wax loo rek nga wax antaqana Allaahu la fi antaqa kulla shay'in. Bu ko defee nag wax ja jeex tàkk. Waaye tamit yéeg jëm ci kaw asamaan ak ma allazi yaxdusu liman yas'adu fi sama, ku yéeg ci asamaan lan moo ko ci mën a dal? Ndax alquran waxoon na yéeg gi, ñu ne ah kay, ñu ne ah science de trouvé na ne maanaam yéeg gi moom xam na. Docteur Salahuddin al Maghribi ba mu ko waxee hadihi sahira alquraniya, mu ne ko hay bi alquran waxee yéeg yàgg na di. Faman yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islami wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka annama yas'adu fi samaa'i kazalika yaj'alu llahu rijsa ala llazina laa yu'minuuna. Kon loolu yàlla waxoon na ko bu yàgg, ka annama yas'adu fi samaa'i la waxoon. Demal nga seeti docteur Awsaa'iyu lam ca wax tabaarakallaahu ne kayfa yastatii'u man ja'ala laa sadrahu dayiqan an yakuna musliman, ku yàlla xatal dundam naka lay mën a nekk ab julit? Mënta ne. Abu Jaafar Jarir mu wax ne haza masalu darbihi laa li qalbi haza al kaafir, lii mooy melaw sadd ak yàlla ci xolab kéeféer te tataqat boo xam ne nekk na ci ba wëlis gëm yàlla di mën a jotewu jëm ca moom. Kon lépp lu science trouvé rek alquran tabaarakallaahu waxoon na ko bu yàgg. Waaye leem ak asamaan si ni ñuy leemee basan, loolu alquran tudd na ko. Te science jàpp na ne asamaan matière bi ko yàlla liggéeyee dafa mel ni basan, mën nañ koo leem. Fekk alquran waxoon na ko bu yàgg, yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama badana awwala xalqin nu'iiduhu wa'dan alayna inna kunna faa'ilina. Anbiyaa yi aaya 104 boo demee da nga ko ci fekk. Kon amul dara lu yàlla bàyyi. Waaye tamit di yàlla ne asamaan si bis dana jot mu mel ni lu ñu mokkal wulli ko, yawma takunu samaawu kal muhli. Loolu xaqiqatul ilmiya lil muhli fi dunya ak lu mufassiruuna ay wax ci muhlul axira, ndax dana wuteeg muhlu dunya. Ah, alquran wax na ko yawma takunu samaawu kal muhli, Maarij aaya 8. Ibnu Kasir ak keneen ku dul moom wax na ko ka dardiri yi ziiti zeyti. Boo demee ci Muxtasar Ibnu Kasir danga ko ci fekk, moom noonu la ko firee. Su ko defee tamit nag lii yëpp ay miracle la yu yàlla waxoon bu yàgg ci ak bindam ci mbindeefam yi. Yii ma tuddal la ko ci ay daxaba yu nekk ci asamaan si ak kàddu asamaan ci ak wax ak asamaan si ni mu gën di yàkkalikoo, wa innaa la muusi'uuna jooja ak li ci aju. Science demoon ba trouvé ko foo ne indi na xam-xam bu bees, ñu ne ko toppal file, lii ngay wax du waxi tus.
Bi ko Alquran waxee léegi, kenn xamul kañ la woon. Xam naa boo ma toppee suba nag ma wax la tamit miracle yi Yàlla dëxëñ, tabaarakallaahu, ci jant yi ak weer wi. Wala ne jant bi du benn jant rek de, benn la ñuy wax na ma ngi sa ñeenteelu asamaan, waaye fekk Yàlla ko bëri jant la. Weer wi du benn yoon, yëpp ay jant ak ay weer ñoo xam. Buñ jàngee Alquran, wallahi danañ xam ne loolu science trouvé ne jant yi duñ benn, weer wi du benn. Yooyu yëpp fekk na bi ko Alquran waxee léegi kenn xamut kañ la woon, waaye yooyu yëpp suba ci waxtu wi lay doon boo ma toppee insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.